Tey ñu ñëw si li nga xamante ne rek moo xew si jumaa ji fii. Ñu dégg ne dafa am ay borom ñaari tur yi ñu bett fii si jumaa ji, ñuy def naka sodul noonu, maanaam am kenn ku ciy tëddee moromam ci biir jumaa ji ci kaw. Tey yow ñu fekk la fi nga xamante ne fi nga dëkk, tey lan nga ñu mën a wax ci mbir moomu?
Mbir moom ñaaw na trop, waaye ñu koy def ci biir jumaa ji. Kenn ki muy dëkk ci biir jumaa ji, bàyyi mooy gardien jumaa ji di nodd léeg-léeg. Xale bi du bi yoon njëkkul, njëkk na ko fi def, waaye ay xale jigéen la njëkk def, indi ko fi, coow li ëpp li bëri bëri, ñu napp nappal ko ci jumaa ji, ñëpp wax ko, yëpp ñëpp wax.
Xale bi ko def nii njëkkoon na ko def ak jigéen.
Ay xale yu jigéen, waaw. Coow li tourné fi kur, ñu nëpp nëppal ko, ndax papa muy dëkk ci biir te mag la. Yaa ngi dégg? Keroog bi mu ko defaatee, ñu ñëw fi ñu ji wax, mu ne wax dañ ko nëppal, ñu ne ko nag li ñu nëpp nëpp amatu fi, ndax jumaa ji ñun moom lañu am. Yaa may dégg? Moom bi ñu ñëwee ni xale bi tamit ñu ngi naan wér na wérul, léegi dëgg la sax, léeg-léeg du wér moom, waaye léeg-léeg tam na am lucidité, ndax kam ko doon defal bañ ko jàppee daf ñu ne xale bi waa ji daf ko yàgg indi fii di koy ne dama lay faj te di ko jox xaalis ba fa di ko def noonu. Kon moom tam nangu, ndax am na 18 ans. Keneen ki pël sax olom sax reelul, loxo fam reelul pële da keneen ki mu ko sekkal ku wisit la, ku wér la. Nee na saay bu ko woowee da ko ne dama lay faj, waaye ku ñuy faj di la jox xaalis fu mu am? Ah, di ko def bi ñu ko koy def. Léegi nag police bi ñëw yoon jàpp ko, teg ko fi, wax ko dañu ñëw laaj xale bi jumaa ki ne wérul, mu yóbbu leen ba ci kooku. Kooku bi mu taxawee lii la wax: ñu dimbali ñu ci jumaa ji nag, ndax ñun suñu lépp si jumaa ji la, moom la ñu am. Ah, ki wérul tamit léeg-léeg mu wér, waaye léeg-léeg du wér, ndax am bi ñu wàcce kaamil bu barki de moo Njaay 19 janvier may wàcce kaamil fi, moom ci la bokk ci ñuy wàcce kaamil yi. Kon nag li muy def xanaa xam na ko. Ah, nañu waxante dëgg nag.
Moom lan moo xew si moom ba yenn saa yi mu wér, yenn saa yi wér? Dafa am lu muy jëfandikoo lu mel ni ay drogue wala yooyu wala lan la?
Déedéet, dafa ndoow ko nag, xoolal, dafa ko dab fi la nekkoon di jàng ak moromee football def yëpp, da koo dab nag. Ñii nag ñu ngi naan ay wérd bu bëri la jël ak ñii ok, man nag wax na exactement mënuma xam lu ko ki, mais jëlul drogue ak yooyu, waaye xaw ma lu ko jàpp nag. Ñi naan ay alxuraan bu bëri bi la, mais xaw ma exactement la, mais jëlul drogue ak yooyu moom, wax dëgg yàlla jëlu ko moom. Mais léeg-léeg nag mu nekk ni, waaye léeg-léeg wax dëgg yàlla nag moom mu nekk fii yuuxoog def, kenn xamul du wér, wax dëgg yàlla.
Mais yéen keroog bi mbir mi amee, yow fan la la fekk ak nan nga ko yëgee?
Man maa toog nii sama buntu kër, xale yëpp a ngi seetaan match, heure match bi la, premier mi-temps bi. Man maa toog fi dégg coow li, parce que boutique bee bu bële bee ñu ñee toog seen mbokk la pël Fuuta bi. Ma dégg leen ñu wax comme xale bu jigéen wàcc na wan vidéo bi, ñaari xale yi toogoon fi, ñu dem di wax ak moom, ñu koy bañ mu ci wax di ko jéem a nu mu tudd rawle. Comprendre nga? Waa ji génn, kenn ki yuuxu yuuxu, ma ne ko lan moo xew? Mu ne mi ngi nii bëgg a rewle kii ak te li mu ko def naka dundoo. Ma ne ko lu xew? Si la ma ko wax, xale bu jigéen bi nag génne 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 film yi di kon. Pourtant man xale bi mu koy nekk na film yi bu ko dugal, ndax lii ñaaw na si suñu jumaa ji. Donc nañ seet duñ ko def rek, ndakate bi man dama yeewu naka film bi yëpp dugg na. Xale bi nag daf ko tiim, gis leen filmé yëpp, filmé leen ni ñu def ak yëpp ba mu ba noppi, ñu soog ko mu soog a wàcc wax ko.
Mais tey ñun li ñu jaaxal, ñun ay taskatu xibaar lañu, suñu liggéey la ñuy def. Dañoo ñëw fii nga xamante ne mooy ci jumaa ji, bëgg a wax ak ñi nga xam ne mooy ilimaan beeg naayim bi, mais ba ñu concerté woo ñoom ci seen biir, nangu ñu wax si mbir mi, mu doon lu ñu jaaxal torop.
Waaw, duñ ci nangu wax, ndax ki ba ki xale bi ko def baayam ne ci jumaa bi, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk kiiwu jumaa ji, ñoom ñoo borom association jumaa ji. Loolu moo tax duñ ci nangoo wax, comprendre nga? Mais bu jiitu bi tamit noonu la woon, bi ñu ñëwee ñoom ñëpp dañ ci waxtaan ne bu kenn wax, ñu nëpp nëppal. Waaye bii nag boo gisee ma ci wax, ñu dañoo sonn ci nëpp nëppal bi, moo tax duñ ci nangu wax, ndax ñoom ñoo bokk association, ñooy toog, ñooy diriger jumaa ji, ñooy def lépp. Bàyyam da ci bokk, moo tax bàyyam gardien jumaa bi la, waaye day noddu. Dañu nekk ci jumaa ji ak ñoom ñëpp, xam nga ñoom ñooy bokk lépp, jumaa bi ñoo koy décider. Loolu moo tax papa mu ne nëpp nëppal ko. Bi nag bu njëkk bi, wax dëgg yàlla, yàlla rek ma tax di wax, indi woon fi xale jigéen ci jumaa ji. Waaw kay, maa ko fekkee lii.
Même waa ji.
Même waa ji maa ko fekkee lii, mais boobu dañ ko nëpp nëppal, eggul fenn. Loolu moo tax nag duñ ko nangu wax. Bii moo siiw nag, ndax bi dañ koo filmé nii jaxarañ, bii moo fii, waaw, génne ko ci net bi, looloo tax mu siiw. Waaye nañ ci dimbali.
Est-ce que du li tax ñu nëpp nëppal bi bu njëkk moo taxoon bii ki ko filmé tamit jël initiative taxaw
filmé ko? Loolu la, loolu tax moo tax filmé ko pour nit ñi, pour mu siiw. Waaye nag mën na ko bañ dugal ci net bi, ndax du lu rafet, rafetu ci suñu jumaa ji. Ma xale bi moo ko njëkk gis, sama ko ni film bi de war na bañ, waaye lii war nañ ci wa wax ko xale góor yi. Man dama wax sax ñoo ko xale góor ñu jàpp leen yóbbu leen police, waaye jarul duggul film bi, du dëgg. Man loolu laa ko wax bi ma toogee fii, wax dëgg yàlla.
Yaakaaroon ne tamit filmé bi mu ko filmé dugal ko baax na ci, ndax tey lépp loo xam ne siiw na rek, xëy na autorité yi dinañ ci jël ay dogal def ci liñ ci war a def.
Waa, mais siiwal bi nag moom rafetlu ma ko, ndax li muy doomu jaamu siiwal bi nag. Waaye man li ma rafetlu woon mooy ñu jàpp, buñ ko bàyyi noonu, jàpp ko yóbbu leen ci police bi, ñu corriger leen ba dootuñu ko defati. Loolu bëgg naa ko. Waaye siiwal bi tamit, xam nga xale bu jigéen tam yaayam tamit ndeysaan dafa jur, boo nekkee njaboot rek du dëgg. Ah, waaye man bu rafet loolu laa njëkk wax xale bu góor bi, nañ ko jàpp yóbbu ko ci police, ñu fa kii ko ba dootu ko defaat. Waaye siwal bi dugal ci kii bi tamit daal, man rafetlu ma ko, waaw, wax dëgg yàlla. Waaye nag naan ñaan ñu dimbali ñu ngir yàlla mu bañ a amaat moom. Xam nga pour tey def seet lu ñuy def ñu bàyyi ko, ndax jumaa ji am léegi ñëpp daw nañ ko. Gis nga tey àjjuma la fi da daan fees ba fii yëpp kenn julleetu fi. Te ñun suñu amee suñu moor ma détail fa lañ koy yóbbu, suñu doom bi leen di takk foofu la ñuy dem, suñu ngeen lépp ñu jumaa ji la ñam.
Wax dëgg Yàlla, ñaaw na torop.
Kon jumaa ji bu ñu daan julli daawul mel ni da daan fees ba ci
Da daan fees del fii sama buntu kër gi, ñi demee ñoo jàpp fii doo daan fees del, amul fi dul fees, féppay fees, ñi jëpp dañ koy lal. Mais léegi doo gis kenn ci jumaa ja la yem julli ji, ñëpp daw nañ jumaa ji.
Maanaam jumaa ji deram dafa yàqu.
Dafa deram yàqu na, deram yàqu na déjà. Balaa tey ji ñu bëri julleetuñu fi woon, ndax bu njëkkoon ba koñ bi ñu bëri julleetuñu, fee ca kaw la ñuy dem julli ji. Faf lii ñëw nag, ñëpp dañ koy daw. Jumaa ji daal war nañu dimbali, wax dëgg Yàlla, ndax néegu Yàlla la.